ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 7 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen déggee aji noddu, dee leen wax li muy wax, bu noppee ngeen julli ci man. Képp ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Bu ngeen noppee, ñaanal ma Yàlla alwasila, ab wàccuwaay la ci àjjana boo xam ne kenn ci jaamu Yàlla yi rek moo koy am, te bëgg naa mu doon man. Képp ku ma ñaanal alwasila, dinaa ko ramm. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida sami'tum almuaddina fa qulu misla ma yaqulu suma sallu alayya, fa innahu man salla alayya salaatan salla allahu alayhi biha asra. Suma sallu llaha lil wasila, fa innaha manzilatun fi ljanna laa tanbaxi illa li abdin min ibadillah, wa arju an akuna ana hu, fa man sa'ala lil wasila xallat lahu safaa. Rawaahu Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك